Moom suñu koor jël si waat ngeen ci seen rubrique tënku daara yi. Tey ñu ñëw ci beehu. Beehu, beehu yatt la, ñett rek la. Beehu ñett la, beehu ñett la. Kon suñu ñeenteelu jotaay, suñu ñeenteelu jotaay, maa ngi dañuy wax naan beehu, beehu ñett la, beehu yatt, beehu yatt, yatt mooy ñett, mooy trois la, beehu yatt la. Li an umij tabeehu, li an umij tabeehu, li an umij tabeehu, ma nga naxli, an naxli, sootu naxli. Li an umij tabeehu summa jtabeehu, summa jtabeehu, summa jtabeehu Taaha. Ñetteel bi mooy fajtabeehu, fajtabeehu. Alqalam, alqalam, suratul qalami. Kon beehu mooy, kon cible bi mooy beehu, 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 beehu ñett rek la ci alquran. Li an umijta beehu summa jtabeehu fajtabeehu, li an umijta beehu summa jtabeehu fajtabeehu. Li an umijta beehu ma nga ca naxli, summa jtabeehu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada ma nga ca Taaha, fajtabeehu rabbuhu fa jaalahu min alsalihina ma nga ca geenu suratul qalam. Kon beehu yett, li an umijta beehu, autant pour moi ngeen baal ma, li an umijta beehu summa jtabeehu fajtabeehu. Li an umijta beehu ma nga naxli, summa jtabeehu ma nga Taaha, fajtabeehu, fajtabeehu, pardon, fajtabeehu ma nga qalam. Li an umijta beehu summa jtabeehu fajtabeehu. Ñett yi mooy beehu yi nga xam ni dinañ ko fekk ci alquranul karim, ci 40 100 saar yi ak 14, ñetti beehu yi dongu moo ca am. Yow mi nga xam ni yaa ngi xool rubrique bi, soo bëggee joxe weexal ci koor gi ci daara ji, na nga abonné ci YouTube Asfiyahi wala Facebook Asfiyahi. Te boo duggee YouTube nag, bul fàttee abonné te bës cloche bi, mu nekk seen weexal ci Asfiyahi. Sëñ Babacar ngoog, nuyu ma sa gaay yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.